Xalangu rek. Waaw, ñu buñ xalangu buñ sonnee seen yaram yoon na métti rek. Man ni ma leen di wax, man du ma si jóg.
Waaw.
Si biir laay taxaw. Donc ma ne Omar Thiatou Khary moo waroon bëre grand combat bi. Thiatou Khary moo waroon bëre grand combat bi.
Waroon bëri lox mu bàyyi.
Benn yoon la ñëw ba ko woo ko ñëw.
Waaw.
Ay ca ndeysaan, grand combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Moo war a dox si diggante Caatu Baay Paate ak ki nga xamante ne mooy Modou Bey. Jëlal Modou Bey numéro 2. Modou Bey numéro 2 ngi noonu di wër géew bi. Ay ca mi ngi noonu. Modou Bey de tànk yi lay wër, tànk yi lay wër, tànk yi da lay wër, tànk yi lay wër. Tànk yi da lay wër, tànku Baay Caatu Baay Paate yi lay wër. Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Caatu Baay Paate, Caatu Baay Paate ak Teq Jël. Teq Jël tibb na tànk ya, day joxe tànk ya wala lan? Teq a ngi noonu, ma nga yóbbu tànk ya. Teq Jël a ngi noonu, ma nga yóbbu tànk ya moom Teq Jël. Teq Jël a ngi noonu, yóbbu na tànk yi, ñu ngi koy woo. Teq Jël a ngi noonu. Teq Jël yoonam nekk si Baye Mass, dépense lay daw. Combat bi du woon pour moom de. Combat bi yàqu, mu ne nañ ko ko jox. Ayca Modou Bey numéro 2 moom nga jàkkaar lool. Caatu Baay Paate moo la woon ginnaaw. Ndeysaan, Caatu Baay Paate nag dafa tardé ci làmb, ndax Caatu Baay Paate ba muy bëre nga xamante ne moo bëre nag ki nga xamante ne mooy Ada Fass, daan ko. Caatu Bawol ak Mor Reug Reug, Mor Reug Reug. Ayca mu ngi noonu, am na benn sungu fu mu jël suy ko seen diggante ñoom ñaar. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Li làmb nangu ak li làmb bañ, coup de sifflet moo leen boole, coup de sifflet moo leen tàqale. Ayca arbitre ba lii moom làmb ji est-ce que du doon benn songu? Ayca Teq Jël a ngi noonu. Modou Bey numéro 2. Arbitre ba sifflé na, génn seen diggante ñoom ñaar. Caatu Baay Paate moo njool, Modou Bey numéro 2 mooy ndaama bi. Modou Bey numéro 2 ak Caatu Baay Paate. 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 Jàppante nañu de, jàppante nañu ñoom ñaar de, jàppante nañu de, jàppante nañu. Ëñ na ko mu daal di bañ.
Añ na ko mu daal di bañ. Jàppante nañu. Caatu Baye Paté lan la bëgg a def noonu? Daan na ko. Caatu Baye Paté lan la ko bëgg a def noonu? Daan na ko. Caatu Baye Paté yi noonu daan na ko de. Caatu Baye Paté yi noonu. Caatu Baye Paté daan na Modou Bey numéro 2. Mu ngi noonu ñoom ñaar. Ñu ngi noonu. Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Yàlla da laa bëgg.
Aja Babacar.
Félicitations.
Ah moto, maa ngi lay bëgg waat. Di la jox sama jaay.
Combat bi taxaw, nga nekk ci préparation bi, dem ba ci biir, adversaire bi delloo avance bi, nga war a jël ki nga xamante ne mooy Modou Bey numéro 2. Adversaire, bien vrai que taille bi ñu, mais comme moom moo jël sa avance te yow ñëw nga remplir sa contrat, lan ngay wax ci
Dama ko sant, dama ko sant Modou Bey, dama ko sant bu baax a baax. Parce que mënoon ni combat 15 jours laa jël ak yooyu noonu. Sant naa ko baax a baax a baax. Billaay, mais météo na lool lool. Di sant waa Yëmbal yëpp. Baax a baax a baax. Billaay, ñëpp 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 jàpp na ci làmb ji. Waaw, yow man champion la moto la.
Boo xoolee champion nga, ñi nga bokkandoo ci làmb yëpp, heure bi da ngaa tardé ci làmb. Ñi nga dirandoo ci làmb yëpp weesu nañ la. Tey ji lan nga mën a def ba rectifier?
Waaw, liggéey rek, damay liggéey rek. Damay liggéey rek pour daw sama morom. Damay liggéey ak. Moo tax saa maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Ah, damay liggéey rek pour daw sama morom, lii du dara. Dama ñëw pour rectifier wu rek. Champion la moto. Waa Yëmbal nañu ma gën a jàppale, champion la.
Bu la jàppale nga doon champion, ndax yow da ngaa bokk ci champion yi.
Mën naa bëre, am ñeme naa entraînement bi, dañ ma jàppale waat rek. Incha Allah rabi, lii du dara, damaa ñëw pour rectifier rek. Maa ngi gërëm nag waa Yëmbal ñëpp ñëpp. Ibra Fall, Joni, Mbaye Niass, sama mag yi ñoom Fall, waa Kaw bi, Cheikh Diop, Abdou Ndiaye, Fallou Mbacké Sikap, Joni, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, ñëpp ñëpp. Mention spéciale nag am Mbaye Niass quoi, Mbaye Niass. Waaw, gërëm naa ñëpp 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 ñëpp, ak Zom ak Moustapha, sama gaay yëpp. Ñëpp ñëpp ñëpp, ak sama waay giri. Maa ngi lay sant bu baax. Victoire bi nag boo yëmbal laa ko may. Boo yëmbal, boo yëmbal ma su ma melee nii moom tey moom la. Parce que jéema jeexoon tax moom mooy yee dama ni na entraîné. Maa ngi koy ñaan le 26 Yàlla may ko ndam sedd guy, incha Allah rabbi. Maa ngi ko may yàppare ñu ñëwaat ñu waxtaan.